Kon manifeste ba souteneur Khalifa Sall génne, waa Tanor yi ñoom daal nañuy xamle ni amul woon sax ay nit ca ndaje moomee. Mobilisation bi ñuy wax naan 45 départements yi ñoo ca daje woon, dara mu ci loolu lépp. Kon des na ci dellu si bis bi ñuy fàttaliku kon seen njiit. Leneen kon ci wàllug xibaar mu nga soxal ICS, ñi nga xamante ni ñoom ñoo fa doon liggéey, ñoom ñoo daal di amal toogaanu pa ñaxtu fële ca diwaanu ko Thiès. Seen i koppar nag la ñuy laaj na leen ko société bi fay, ndax nee nañ ña dañoo jëndoon ay action atum 2002, 15 at boobaak léegi jurut lu bari, ba tax na kon nañu leen jox seeni koppar. Ci wàllu xibaar ba tey jii des na dikkit ci lu jëm ci campagne ko gerte gi, ñu ngi koy tàmbali ak ay coow commercialisation boobu. Borom gerte yi nee nañ tàmbali nañu ci di ca dugal ay bon impayé. Loole nag la ñu bëgg ñu daal di koy régler. Opérateur privé stockeur ya ca Casamance ni ñu ngi xaar ca na mu gën a gaawee ñoom seeni koppar. Ñeneen ñoo xamante ni te ña ngay wanteer gerte gi, danañu leen seeti ji ak Abdoulaye Diallo. Dinañ am gan dellu siwaat ci la ñu ko tàmbalee mbiri parti socialiste Léopold Sédar Senghor ak coow li ci am jamono yi ci kanam tuuti lay doon ak Papa Amadou Fall, directeur publication Gazette. Ponk mbokk yi nis tuut ñu yaatal ko. Mbokk yi, dellu rafetlu ànd bi ak Télévision Futurs Médias. Niñ leen ko waxee, bisub tey ji ñuy fàttaliku président bi njëkk ci Sénégal, nem si yàlla Léopold Sédar Senghor, taxawalit parti socialiste. Ba tax na tey ji ca Bel-Air gëmu tëdd, gaa ñi xëy nañu daje fa defal koy ñaan. Ibou Diouf la ñu fay fekke ji. Bu maa ngi lay nuyu.
Maa ngi lay fay, soxna Ngone.
Boobee cérémonie, lu ñu ci mën a jàpp?
Waaw soxna Ngone, ni nga ko waxee noonu la amee. Tey ci suba ñi nga xamante ne rek ay mbokk lañ, ñi di xarit, ñi yàgg doon ay collaborateur ki nga xamante ne rek mooy président Léopold Sédar Senghor, tase nañ tey ci cimetière Bel-Air. Li leen taxoon jóg rek mooy ñëw ñaanal ko, delloo ko njukkal gannaaw 16 at yi mu wuyjee borom. Loolu nag liñ ci nemmeeku mooy am nay kilifa yu mag yu ñu ràññee ci réew mi ñu fi teewoon. Bokk na ci président assemblée nationale di Moustapha Niasse ak ki nga xamante ne tamit mooy secrétaire général bu parti socialiste di Ousmane Tanor Dieng. Tamit, soxna Ngoné, ñi nga xam ne rek ay farando Khalifa Sall lañ, ki leen jiite di maire Dalifort di Idrissa Diallo, ñoom tamit ñëw nañ ci def li nga xamante ne rek mooy ñaanal ki njëkk ko doon président de la République bu Sénégal. Mu bëri woon ay nit nag, église bi tamit teew na fi ñaanal ko ci njiital abbé Jacques ak ki nga xamante ne tamit mooy président fondation Léopold Sédar Senghor di ki nga xam ne rek mooy ki Aliou Ndiaye. Ba tax na ñi nga xam ne rek ñoo fi teewoon tey yëpp bokk kaddu bi daanaka benn la, ñu rafetlu taxawaay bi nga xam ne rek président Léopold Sédar Senghor amoon na ko ci Sénégal, mu aju ci wàllu culture, aju ci wàllu politique ak li nga xamante ne mooy panafricanisme. Loolu yëpp kaddu yi daanaka benn la, Ngoone. Beneen xew-xew bi mu mën a wax nag nemmeeku woon fii, ñi nga xam ne rek ñooy farandoo Khalifa Sall, bi ñu yëg ñoom dugguñu, dañuy xaar rek bay ñi nga xam ne rek ñooy Ousmane Tanor Dieng ak ñoom Moustapha Niasse pare li nga xam ne rek mooy seen recueillement, ñoom ñu doog a dugg rek sànni seeni fleur, ñaanal président bi woon, doog a ñibbi. Ngone Ngom, loolu daal lañ fi jàpp ci li nga xamante ne rek jot na xew fii ci cimetière Bel-Air, Ngone.
Kanamu tomb bi xaajaloo gi di xeeñ ci terrain bi it, lu ni mel la ñuy nimiku diggante farandoy Ousmane Tanor Dieng yi ak ñi nga xamante ni ñoom ñoo ànd ak Khalifa Ababacar Sall jamono ji kon ci kaso bi, ak ay jàppale daal gu ñu ci doon fésal ba ñu ca noppee. Ñi ànd ak Ousmane Tanor Dieng janoon nañu ak waaye taskatu xibaar yi, daal di xamle ni gaañ yi mobilisation bi ñu doon wax ak loolee lépp kon dara mu ci naan 45 département yi ñoom ñoo daje ngir jàppale ko meerum Ndakaaru. Kii di Cheikh Tidiane Seck, coordonnateur communal parti socialiste Kaolack version Tanor, moom moo ci indi leeral ci micro Ibrahima Diamé.
Ñi ngi ñaawlu daje boobu ba fa ñaawlu yem, ndax gàcce la, lu tumburanke la également ci jamono ji ñu toll ci Parti socialiste. Ay nit ñoo xam ne sooy xool dalay leer ne xamatuñ fuñ jëm, ñu gëlëm lañ, xamatuñ fu ñu teg seen tànk, jóg ak seeni bëggi-bëgg bopp ak seeni taxawaayi bopp ne fokk danañ jëmmal loolu te danañ leen ko nangul par force. Ñu ne kon ñu xamal ñooñu ne ñun war nañoo wax ci loolu bu dul dara sax pour leeralal ñi nga xam ne xamuñ, pour ëllëg ñu ñàkk leen a këf, ndax ni leen ngelaw li këfee ñoom ak niñ tumurankee te mu leer leen ne li ñuy xeex ci perte la jëm. Dañu ne woon 45 départements ci Sénégal ñoo fi daje, waaye bi daje bi amee li ñëpp gis te kenn mënu ko weddi mooy commune de Dakar, maanaam ñi ànd ak Khalifa Sall ca Dakar, ñi ànd ak Barthélémy Dias ca Dakar, ñi ànd ak Bamba Fall ca Dakar, ñooñu ñooy ñi nga xam ne ñoo daje woon fii Kaolack. Kon loolu rek doy na exemple ci ne ay nit lañ ñoo xam ne seeni discours sax du discours bu responsable, ndax li ngay wax ak li ngay def dafay wuute lool.
Mi ngi noonu ak lakk ca Medinatul kon Mawasi booru kon Kaffrine la. Foofee nag jàpp nañu ni bari na néeg yoo xamante ni lépp dem, waaye it loo xamante ni jóge woon na ca tool ya tey ji kon ñu ñàkk ko, ndax googe takk-takk amoon na loolu doole ba tax na askan wa ñoom jéem nañoo mobiliser wu ngir fay ko, waaye nekkut woon loo xamante ni yomb na, ndax it sapeur pompier newuñu fa woon, ñu ci doon jéem a wut seeni pexe yombut woon ba tax na la ñu ca ñàkk bari na. Ibrahima Diamé.
Xam naa ne bagage.
Safara si nag daanaka bàyyil dara ci kër gu mag gile, néegu ñax yépp la raatale suppi ko doomu taal ba kenn mënatul xàmme lenn.
Bagage yi fi lakk du neexale, xam nga jigéen dañ bëri bagage.
Njabootu sëñ bi nag njàqare gu rëy moo leen dal ni de, ndax fi ñuy fanaan dañ koy lam-laamee, te li ci gën a garaaw moo di ne liñ jotoon a bay ren jile yaakaar ko comme dund lépp safara si yóbbu na ko. Sëriñ El Hadj Seck moo fi des comme borom dëkk.
Waaw, moom kay xam naa ne bagage yi fi lakk du neexale, xam nga jigéen dañ bëri bagage. Gerte yeeg, dugub yeeg, ceeb yeeg, rend yeeg, bool yeeg, lépp lakk na ak seen lal yi. Xam ne xalal ju bari la de, mënu maa wax ne daal nangam la toll, waaye xalal ju bari moo lakk. Waaw, liñ bayoon kay moom lu ci bëri de lakk na, lu ci bëri bëri de lakk na wax dëgg.
Bëccëgu ndar kàmb booru 2 heures la safara si lay tàmbali, laata ñu koy fay mu ëpp leen loxo ba def njombe bile, waaye nag dafa mel ni di ko sooke xam nañ ko.
Ci 2 heures daal lu commencé di lakk, fekk sama soxna su baax moom lañ doon defaral wanagam. Biñ koy defar nag moom it mu yàkkamti dañu dimbale ne mu ngay xoddeeku da lakk, Yàlla def safara sa rëcc ko. Xam nga ki ngay defaral wanag muy xoddeeku, kooku du dem wàcce la. Yë nga ko sama waañu it moom itam lakk na.
Sapeur pompier nag jotu fi teg tànkam, waa dëkk bi nag ñoo mobilisé wu ak seeni pan dem rooti ci teen ya def seen kemtulaay kattan pour maîtriser ko. Medinatul Munawara nag benn dëkk la bu ndaw ci département bu Kaffrine, daanaka amul benn jumtukaay, du ndox du courant.
Muy lu métti Ibrahima Diamé. Ñeneen ñoo xamante ne jàpp nañu ne ñu ngi dund ab coono ba tax ñu amal sax toogaanu ko ñaxtu. Liggéeykat ya nekkoon ca ICS nañu leen fay seeni dividende, ay koppar la ñuy laaj kon, ndax nee nañ atum 2002 dañu fa jëndoon ay action ca kër ga boobaak léegi nag mbir mi wanewut leen loolee la ñu bëgg mu dakk. Cheikh Anta Diop la ñu fay fekk ji.
Ay liggéeykatu ICS la ñu woon, nee nañ sax ay actionnaire la ñu woon, waaye nag jamono yi dañoo mer bu futu, moo taxoon ñu amaloon ab taxawaayam ñaxtu doon sàkku nag lu jëm ci action yi nañ leen ko fay, ndaxte action yi ñi ngi ko jaayoon ci atum 2002 ba léegi.
Action yi ni ngi nekk 32 763, mu jaay nu ko, nu jënd ko. Donc lu ñuy wax fii nu xamal leen ko, Macky Sall na xam ne ay mag a fi nekk. Fii l'âge est là, boo leen xoolee xam ne ñii ay mag nanu def tout pour mu fay ne suñu xaalis. Xam na nu moom amul responsabilité par rapport à la vente des ICS. Kii fi ne woon jaay dépôt, jaay ICS, jaay Sotrac, jaay réew mi yëpp, fu mu dégg à coup de milliards jaay ko, kooku na ñuy wax. Ñooña tey waruñoo taxaw ci télévision yi di joxe des leçons de morale à qui que ce soit.
Ñii nekkoon ICS doon fa liggéey, ñoom nag nee nañ nguur gi da leen a seetaan lool, rawatina kilifa yi nekk ci ICS. Ñoom sax ñu ngi ci sàkku njiitu réew mi Macky Sall mu jël ci pexe. Ñoom sax nee nañ dàquñu ci fan yi néew daañu génn ci mbedd mi.
Te ay mag nanu de, te billahi wallahi taalaahi dañu jóg. Marché bi ñuy bëgg a def Tivaouane, bu nu ko defee ci dëkku l'islam boobu, àdduna dina tukki. Macky Sall nag recevoir nous le plus rapidement possible. Du ñu fi nekk di la ko wax guddi, di la ko wax bëccëg. Recevoir l'association des travailleurs, ex-travailleurs, actionnaires des ICS.
Ñi nekkoon ay employé ICS di ay actionnaire, nee nañ sax jamono yi mi ngi ci tribunal ba nag 21 ci weeru décembre bi lañ leen fas yéene àtte.
Wàllug gerte gi ak njaay mi kon ndoor na campagne commercialisation boobu, waaye gaañ yi nee nañu ay bongompe la ñu ca gën a gis, gisaguñu daal ay koppar, ay këyit nag la ñu leen di jox. Ba tax na sax xam na ñoo xamante ni ñoom seen gerte dafa mel ni rek fafa dañu koy wanteer, client bu njëkk ñëw rek ñu teg ko sa loxo. Abdoulaye Diallo.
Ngir yeexaay gi ci kopparu campagne gerte gi, njaayum gerte gi dafa tàmbale ci ay bor fii ci diwaanu Kolda. Li ni mel moo xew ca goxu Daaru Pakacaar bu commune Buruko, bokk biir département bu Médina Yoro Foulah.
Te am nañ problème si am commerçant boo xam ne mën nañ ñëw jënd 210, te problème yi bëri na, nit ñaa ngi soxla ngénte yeeg yu nu demee. Waaw, usine bi génneegut xaalis, waaw, ak yeneen ak yeneen daal. Moo tax ba mbapat bi ñuy tere moom du mën a ñàkk. Waaw, dañoo bëgg nag loolu yëpp gouvernement bi jàppale ñu ci. Suñ ñaari oto dem na, waaye benn dërëm amaguñ ko, te déchargé nañ ko usine.
Li borom dëkk bi wax dëgg la, dañoo leble benn wàll suñu gerte gi, loolu mënul woon a ñàkk. Ay béykat lañu, amuñu fenn fi ñu yaakaar fu dul ci suñu mbéy mi. Soxla kër gaa ngi fii, dañoo ragal a denc lu yàgg suñu gerte gi ci biir néeg yi ngir bañ daa yi fekk leen fi. Ci loolu nag jot nañoo évacuer lu tollo 80 tonnes gerte ci usine bi, te ci 80 tonnes yooyu 40 tonnes yi lañu fay, li ci des ab bor la, maanaam dañ ko leble. Yenn béykat yi ñoom dañoo daal di yóbbu seeni gerte ca luuma ya ca Gàmbi, fi ñuy jaaye kilo gerte gi moins de 210 francs. Bi campagne njaayum gerte gi tàmbalee ba léegi, amu fi benn opérateur bu diwaanu Casamance bi fi jot ci kopparu campagne bi.
Le seul problème qui est là, qui nous empêche donc de
Problème bi ñu tere démarrer campagne bi mooy wàllu koppor, te pour que banque bi man laa jox koppor yi war, il faut que boromam yor ab projet bi ëmb wàllu jumtukaay yi ci campagne bi, yor ab projet bi ëmb ab contrat ak benn usine buy defar dëwlin, wala nga am contrat ak benn opérateur bu mag. Donc ñàkk signé boobu contrat moo waral ba fi ñu toll nii tembe kenn ci ñun jotagul ci koppor yi ci campagne bi.
Alors donc, jusqu'ici, c'est ce contrat-là qu'on n'a pas encore signé. Aucun opérateur vraiment de la Casamance naturelle n'a signé.
Li gën ko bare ci gerte yu usine Suneor bu Ziguinchor, biir diwaanu Kolda la ñuy bàyyeekoo, waaye bu nguur gi jëlul matuwaay yi war, yeneen réew ñooy njëriñoo suñu gerte gi.
Yeneen i matukaay it bëgg nañ ko ci wàllug pétrole bi, gouvernement bi sax xoolaat code pétrolier bi. Ñiy sàkko lu ni mel moom moo di kon waa société civile bi bootu ci kuréel gi nga xamante ni ñu nga ko kon duppee publier ce que vous payez. Nee nañ daal li pétrole bi ak gaz bi def ci yeneen réew yi ba jur fi fitna, loolu la ñuy bañ kon fii ci Sénégal, ba tax na ay mesures la ñu ca bëgg. Mame Latir Fall moo ci yàddu ci micro Seni Diop.
Dañuy jàppale suñ citoyens yi. Suñu rôle alerte veille nag mooy loolu, duñ ci mës a wàcc ala kuliyaalin, parce que comme li ñuy wax, xam nga foo gis fu ñu di découvrir pétrole ak gaz, du ma leen ko jàngal, dëkk yu bari moo indi ay conflit. Bu ngeen gisee tey moom, bu ngeen dégloo sax, am na ñu commencé di wax nan la ñuy def ba gën a rataxal suñu digganteeg Mauritanie, parce que ñoo bokk kii bi. Donc ñun dañu toujours suñu rôle ci réew bi la ñu bokk. Dañuy fàttali toujours ñu kenn faluñu, mais toujours daañu mën a nekk suñu population yi nag pour alerter, di wax suñu autorités yi ñu jiite jéego yi buñ ko tegee, xëy na peut-être malédiction bi nit ñi di ragal ci affaire gaz du egsi, parce que mooy li ñuy wax toujours, ñun chance bi ñu am, exploité guñu gaz bi. Bu ñu continuer nii, xëy na peut-être ba bañ fay egg, daañu am benn gestion apaisée nga xam ne nag dafay bénéficier exclusivement à nos populations. Parce que même code pétrolier bi dañ ko war a xoolaat, te boobu société civile ñu ngi def tout pour bokk si ñi koy tënk, parce que xam nga code minier bu bees bi biñ ko defaree, par exemple pour répondre question bi noonu fiscalité, dañu léegi société yi 0,5 % de leur chiffre d'affaires hors taxe, kooku zone bi ñu koy exploité ñoo ko moom. Xam nga déjà kooku avancé bi nga doon wax lu rëy la pour commune yi nekk.
Mangook coordonnateur départemental Forum civil doon wax ci mbiru pétrole ak gaz. Wax nañ leen ko ci ndorteelu xibaar yi. Bisub tey ji ñuy fàttaliku génnu àdduna Léopold Sédar Senghor, président bu njëkk ci Sénégal, njiit taxawal Parti socialiste 16 at. Kon gannaaw loolu, tey ji ñi mu fi bàyyi xëy nañu taxaw ci kanamu armeelam. Dégg ngeen sànq Ibou Diouf leeral yi mu ci indi. Ñoom ci gan Papa Amadou Fall, directeur publication.
Bu Gazette, Pape, maa ngi lay nuyu.
Maa ngi lay fay, Ngoné.
Mi ngi noonu, 16 at tey jii ba tey jii ñu taxawaat ci mbiri Léopold Sédar Senghor. Kaddu gu njëkk gi gannaaw at yi nga xamante ni dem na fi ak ni ci gaañ yi di toppee ci lim fi bàyyi, héritage boobu di jéem a booloo ak tant soit peu, comme niñ koy waxee.
Xam nga, Yàlla dogal na moo doon ki jëkk a jiite li nga xam ne moom mooy réewum Sénégal. Doonoon it député 1945 ca fa nga xam ne moom mooy France. Temps boobu Sénégal ak Mauritanie, mën nañu wax ne benn circonscription la ñu woon, benn gox la ñu woon. Jiite li nga xam ne moom mooy UPS, Union progressiste sénégalaise, ñu wëlbati def ko li nga xam ne moom mooy Parti socialiste. Parti socialiste di raam ba léegi. Parti socialiste, tant que mi ngi dund, ñuy fàttaliku ki nga xam ne moom mooy Senghor. Waaye yemul ci fànn boobu, ndax it ki jëkk doon agrégé ci wàllu grammaire ci Afrique moom mooy Léopold Sédar Senghor, ba dugg ci kuréel gu mag gi nga xam ne moom la ñuy wax Académie française. Kooku 16 at tuuti na lool pour ñu fàtte ko. Yaakaar naa ni ila abadan ci li nga xam ne moom mooy taarixu Sénégal dinañ di fàttaliku ki nga xam ne moom mooy jaar-jaari Léopold Sédar Senghor.
Ci sax balaa ñoo dugg ci wàllu politique, démb rek cérémonie bi wàllu art et lettres tombé ak tey ji 16 ans ñu koy fàttaliku. Xam nga, bu ñu nee Senghor, homme de lettres bi, ni nga ko waxee, premier agrégé ci wàllu grammaire, boor boobu bu ñu koy xool tey jii ak fi réew mi toll ci wàllu woowu, président nee na mi ngi ciy def ay effort ba yokk xëy na koppar yi, mais est-ce que des na par rapport ak moom fi mu tegoon mbir mi mu yitteel ko lool tey?
Sénégal, lu ñuy wax essencerie, Senghor a tax mu dugg ci li nga xam ne moom mooy dictionnaire. Baat boobu Senghor a ko dugal ci dictionnaire. Waaye dafa yemul ci loolu, ndax dafa am philosophie bu rëy boo nga xam ne tey moom moom màndargal doomu aadama di nit ku ñuul, muy la négritude. Mu amoon ci taxawaay moom ak ku mel ni Léon Gontran Damas, Aimé Césaire, ci liggéey bi nga xam ne liggéey nañ ko pour jox gëdd ki nga xam ne moom mooy nit ku ñuul. Alhamdulilahi rabil alamin, tey gannaaw xeex yi nga xam ne moom la waa Amérique doon xeex seen doom yu ñuul ya ak ñi nga xam ne ñoom ñooy sénégalais yi nekkoon wala africain yi nga xam ni tubaab yi dañ leen nootoon wala anglais yi nootoon leen wala allemand yi nootoon leen, ci cëslaay boobu la ñu xëccu ba tey fu ñu ne doomu aadama, ñu ne nit ku ñuul, ñu ne nit la, parce que tubaab yi dañ ñoo xeeboon ba tuddee woon ñu sax ay mala. Ci xeex bi nga xam ne moom la Damas, Senghor ak Césaire xeex, moo tax tey ñu am fireeku ba nga xam ne ñun ñi nga xam ne ñoom ñooy nit ku ñuul amatuñu lenn lu ñuy xeeb ci kenn suñu diggante kenn nag ci àdduna.
Mais est-ce que homme de lettres yi ñu ngi koy poursuivre xeex boobu? Xëy na tollatul niveau boobu ci wàllu xeebaate wala yaakaar ni ki ñuul ki du nit, mais aujourd'hui il y a d'autres combats yoo xamante ni niñ leen ci waroon sentir, ndax ñi ngi ci ba tey jii wala sa xalaat?
Ngoone, lii xew Libi rek bërki démb, njaayum doomu aadama yi, jaayuñu kenn ku weex, ñu ñuul rek lañ doon jaay.
Taay ñu ñuul la leen di jaay tamit.
Ñu ñuul la leen di jaay, d'accord naa ak yow, te loolu boo koy seet sax ci taarix dafa sori lool, waaye mënuma d'accord ci ne ay ñu ñuul kese ñoo leen di jaay. Ñi leen di jënd ñu weex lañu lu ci ëpp. Waaw, kon am na foo xam ne ba léegi fa la ñu teg li nga xam ne moom mooy der bu ñuul. Kon xeex bi, intellectuel yi comme ñi nga xam ne ñoom lañ leen di tuddee, mënuñu cee dellu gànnu ci wàllu yi nga xam ne moom mooy taxawaay. Il faut que combat boobu mu gën a manifester wu. Xam nga, dégg nañ fi ci jamono Wole Soyinka, le tigre n'a pas besoin de chanter sa tigritude. Loolu ci jamono, mais yooyu ay xolo yu sew la woon, parce que li ci amoon solo mooy la Senghor doon wax ak Gontran Damas ak ki nga xam ne moom mooy Césaire. Doomu aadama dafa am solo ci li nga xam ne moom mooy nekkinam ak taxawaayam, parce que dañ ne wax sax suñu maam aadama nit ku ñuul la woon. Yooyu combat nag dañ koy war gën di manifester ci li nga xam ne moom mooy sunu jamono, surtout jamono bi nga xam ne dañuy wax ni amatul frontière, amatul barrière, ñu ngi ci jamono mondialisation. Le noir à sa place. Taxawaay boobu nga xam ne moom la war a am ci àdduna, di ko xeex, di ko manifester, di wane li nga xam ne moom mooy ay jaar-jaaram, gëddam ci wàll wi nga xam ne moom mooy ak xereñ gi nga xam ne moom lay am. Boo Delloo lu toll ne tarfatil ay ni ginnaaw ci wàllu wi nga xam ne suñu digganteeg tubaab bi rek dañuy daal di commencer suulaat.
Ba tey ji ñenn ñi dañu koy ŋàññ bu ñuy xool ak suñuy njiit, ku ñu far rek nga daal di dem xëy na def ko xeetu njébbalu ci yeneen réew yi en Europe. Ba tey ji, est-ce que yooyu itam du façon yoo xamante ni on s'affirme pas wala daf ñuy nekk blocage plus tard quand même ci ni ñu war a mën a doxalee suñum réew?
Gis nga njàngat mi boroom xam-xam yi am ci jaar-jaari Senghor. Ñii dañ la naan waaw, moom day taxawee na réewam Sénégal. Ñii ne la damay indi baat bi ci tubaab. Néocolonialiste la woon. Koo xam ne dafa taxawoon rek pour lu tubaab bi joxoñ mu daggal ko. Xeex boobu ba léegi moom mooy law. Parce que lecture yooyu ba léegi moom moo fi ne. Moom moo law ci yeneen réewu Afrique yi nga xam ne moom la ñu dund. Gis nga diggante Guinée ak Sénégal, ci mag ñiy fàttaliku bu baax diggante Sékou Touré ak ki nga xam ne moom mooy Senghor, sew-sew yooyu moom moo ci newoon. Ba tax suñu diggante ak Guinée dund ba jafe woon lool. Tubaab bi li mu bëgg moom mooy nit ku ñuul ko di raam ci ginnaawam toujours. Loolu mooy li ñuy imposer ba fi ñu toll nii. Amul suñu benn gouverneur boo nga xam ni buñ la falee, gis nañ ko ci façon bu nekk rek ci nga xale bi nga xam ne moom mujjee ñëw ci France, Emmanuel Macron. Ñëpp a dem jébbalu ji ci ñi nga xam ne ñoom ñooy la communauté francophone africaine. Ñëpp a dem jébbalu ji, mais faaw ñu jéggi li nga xam ne moom mooy loolu. Te yaakaar naa ni pas-pas bi nga xam ne moom la ñu am tey ci fireeku bi ñu am ci wàllu wi nga xam ne moom mooy sunu taxawaay ci àdduna, mën nañu def jéego yoo nga xam ne ci àdduna bu ëllëgee tubaab bi daf naan ñii suñuy nawle lañu. Te mi ngi commencé di dugg ndànk-ndànk nag, waaye du yomb de, des.
Des na ci loo xamante ni xëy na ci benn parti ba ñu dem ci multipartisme. Bu ñu nee Senghor, dañuy dikkaatam ci homme d'état bi nga xamante ni xëy na nekk na ko tey jii par rapport ak li mu fi bàyyi parti socialiste des décennies au pouvoir. Tey jii topp ci ginnaaw wala te nekk ci wetu président Macky Sall, ñenn ñi xëy na di leen ko ŋàññee ni foog ñu xëy na gën a dëgëral seen taxawaay ak yu ni mel. Yaakaar nga ni xëy na ci bokk na ci leneen Senghor jàngal nii ñu koy doxalee, il faut faire face, wala war nañu mën a ànd ak ñi itam di liggéey?
Xam nga foofu dinaa delloo njukkal kilifa goo xam ne tey mi ngi ci loxo yoon ca France, muy Lamine Diack. Ay at a ngi nii ci ginnaaw damay waxtaan ak moom, boobu ñu ngi ci jaar-jaari politique yi, parce que moom socialiste la te xamul leneen. Ñu ne ñu ngi topp ci ginnaaw APR, ñu ngi ci biir coalition bi. Mu ne àla kulli àllin, nous sommes le parti socialiste, ñun ñooy parti socialiste. Léegi rek fu ma jógee ba xawoon a tardé, maa ngi toog ak ki nga xam ne moom mooy le doyen El Hadj Malick Sy Souris. Ma laaj ko tuuti ndax boobu damaa bëggoon a gën a gànnaayu pour bu may ñëw, ndax moom fa mu jaar ak Senghor ci wàllu wi nga xam ne moom mooy dundam dafa yaatu lool. Mu ne ma dafa am loo xam ne moom la Senghor jàngale teg ko ci tegu ci wàllu wi nga xam ne moom mooy sa nekkinu àdduna, doo gaaw a réer ci wàllu wi nga xam ne moom mooy taxawaay. Dafay gudd bu ma ci dee sori. Mais li ñuy jàpp tey mooy xiiroo ak ŋaayoo gi nga xam ne moom moo am ci biir parti socialiste. Seen màndarga ña ngi koy wàcc, seen doyuwaay ña ngi koy wàcc, parce que xeex bi du jural kenn ci ñoom jàmm. Ñu nekk ak ki nga PS kese moo ci mën a gaañu.
PS rek moo ciy gaañu. Mais est-ce que feeñul déjà ci li ñu leen sédd après législative yi?
PS kese moo ci mën a gaañu. Ah si, feeñ na. Ah si, ah si, feeñ na.
Seen doole wàññiku na te mënuñu dem feneen tam.
Ah si, feeñ na. Ci feeñ na, mais dafa am leneen loo xam ni dafa am jaar-jaar yi ñu jaaroon ak waa Sénégal ba Ablaye Wade ñëw foqati nguur gi ci seen loxo. Dama naan waa Sénégal foqati nguur gi ci li nga xam ne moom mooy seen loxo, dellu ginnaaw kese la ñuy mën di séntu, rawatina bu ñu duggee ci li nga xam ne moom la ñuy dugg. Ndax koo nga xam ne dañ daan wax 85%, 90% bu ñu wotee ci ñi nga xam ne ñoom ñooy ànd ak yow ci Sénégal, tey ñu naan 10 nit 11 wala ay chiffres yu mel noonu ci wàll wi nga xam ne moom mooy boo demee ca wote nga ñëw di fantasiru bi nga xam ne moom lañ koy defee ngoone nit ñi mënatuñ laa doyloo.
Mais ñoom seen bopp yenn saa bu coow li tare nga dégg leen ñu naan bu Senghor yeewu waatoon. Mais lan moo tax du yeewuwaat?
Du yeewuwaat waaye waaye du yeewuwaat.
Mais lu tax mu jafe ci ñoom tey jii ñu régler problème yi seen biir?
Waaw.
Lan moo tax mu jafe ci ñoom? Bien que mag ñaa ngi fi sànq wax nga am na ñoo ci gis, mais lan moo tax tey jii ci biir parti socialiste mënuñu toog wax lan li leen di bëgg a daaneel waxtu wi?
Waaw, xam nga mun naa wax ni ca jamonoy Abdou Diouf la xeex ba tàmbali woon. Bi mu wuutoo ki nga xam ne moom mooy Senghor, Tegoon na moom Abdou Diouf ay acte yoo nga xam ni lii deteel Parti socialiste ca jamono booba la tàmbale woon, ndax dafa am nu ñu bodde woon ñenn ñi. Waaye bi ñu perte li nga xam ne moom mooy nguur gi, ñu gis fi nga xam ne fa la ñu toll ci wàllu wote. Épreuve bu ñëw, maanaam ci wàllu wote, ñuy gën di dellu ginnaaw. Épreuve bu ñëw, ñuy gën di dellu ginnaaw, ba Macky Sall dikk, ñu ne nag ñoom dañuy daal di tafu ci li nga xam ne moom mooy Macky Sall. Coalition booba Sénégal yépp ca àndoon ca jamono. Waaye ku ci nekk dafa am noo xam ne noonu la ñu séntu woon ne noonu ngay gise sa bopp.
Dafa waroon am benn diir ci sa xalaat.
Ci waaw, parce que mënoo bëgg nguur boo sampee parti, la ngay wut moom mooy jiite ko, jiite li nga xam ne moom mooy am réew. Loolu laa yaakaar de. Surtout lu toll ni Parti socialiste. Am na yeneen parti yu mag yoo xam ne ñu ngi fi, boo leen di xool ni Parti socialiste di delloo ginnaaw, noonu la ñuy delloo ginnaaw, ndax li ñu ànd ak li nga xam ne moom mooy APR. Mais APR ñoom defuñu dara, parce que ala kulli haal moom li ñu soxla moom mooy seen ginnaaw nu mu gën di yaatoo rek, ak ko nga xam ne fu mu toll mi ngi seen wet di leen di jàppale. Am na ci ñoo xam ne nag ci biir Parti socialiste xëy na jàpp nañ ne yàkkamti moo tax waa ñoom Barthélémy Dias, ñoom Khalifa Sall, le maire de Médina taxaw ak Aïssata Tall Sall, taxaw tey ne ñoom dañoo bëgg a am seen yoonu bopp. Mën na ne gis nañ ko ba tey ci Sénégal, mais ci wàllu wi nga xam ne moom mooy defin bi ak xeex bi ni mu doy waar, doy na waar ci li nga xam ne moom mooy ëllëgu parti boobu.
Ëllëgu Parti socialiste tey jii ci kanamu bàmmeelam, Moustapha Niass ca ndorteel ya ma nga fa woon. Ousmane Tanor Dieng tey ma nga fa woon. Khalifa mi ngi ci kaso bi, waaye ay nitam ña nga fa woon. Mais ku ca ne da ngay taxaw niñ ko waxee, bu ñuy ñëwee ñaan ñeneen ñi dem, même booloo ci simili yooyu sax jafe na tey jii.
Ñoom Bamba sax
Ci yoon wi ñu tegu, lan mooy doon seen ëllëg ñoom PS sa xalaat?
Moustapha Niasse de moom jël na li nga xam ne moom mooy saaw, yàgg na. Waaw, depuis 1998 yaakaar naa la samp li nga xam ne moom mooy partem. Kon bu ñu ko dee wax progressiste it, socialiste bokkutul li nga xam ne moom mooy Parti socialiste.
Mais ba tey ses héritiers moom tam xëy na sorewul yoonu Parti socialiste ci topp ci ginnaaw Macky Sall.
Bien sûr, bien sûr, bien sûr, bien sûr, mi ngi ci ginnaaw Macky Sall, te moom bis bu ne sax daf koy gën di wax. Terewul nag ma ngay sàmm li nga xam ne moom mooy partem. Comme Ousmane Tanor Dieng moom it ci li nga xam ne moom la gisee, mi ngi jéem a sàmm li nga xam ne moom moo des ci Parti socialiste. Mais xam nga tànk da nga koy tàllal wala nga bank ko.
Wala nga bank ko.
Fi mu ne nii gisuma nu mën a demeeti ci àdduna bañ ne Parti socialiste benn. Déedéet, déggoon nañ fi sax Parti socialiste unifié ak Souti Touré. Xaw ma loolu yaa ngi koy fàttali comme déet. Parce que moom it say na kenn gisatu ko fenn.
Ñu léegi ay section Tanor la ñuy wax ak section Khalifa.
Donc ci wàllu politique kenn mënut a gëñ ne lii du amati, waaye li ñu mën a jàpp moom mooy faw ñu delloo siwaat seen xel ci bu baax a baax a baax. Te loolu nag tànk Khalifa Sall nga ci kaso bi moom du gaaw a am. Tànk Khalifa Sall nga ci kaso bi moom du gaaw a am. Nan la ñu mën a defee ba Parti socialiste doonaat benn dànk boo xam ni bu am solo la, bu mën a am yaakaar ci ne ëllëgam dina nooy, mu dellusiwaat mën a jiitewaat Sénégal? Dinañ daw ay jamono bala ñoo gisaat loolu ngoone.
Jeexalee ci xëy na mu génne wàllu politique, wax nga ko si ndorteel li, tant que Parti socialiste mi ngi fi, ñu ngi fàttaliku Senghor, mais est-ce que jàpp nga ni xëy na niñ ko war a fàttalikoo ci biir daara yeeg yooyu yëpp ñi ngi ci, wala li fi ne doy na ci niñ ko jàngalee?
Xam nga njàngale Senghor, mun naa wax ni dañ ko war a dépasser tey ci Sénégal. Li ñu soxla mooy njàngaleem Cheikh Anta Diop. Te loolu man dama koy wax ca kaw, parce que yaakaar naa ni développement dafa doon loo xam ne moom moo am solo ci réew. Li tax ma ne Cheikh Anta Diop mooy dimension scientifique bi nga xam ne moom la indi ci wàllu wi nga xam ne moom mooy liggéeyam. Mën nañoo jàngale Senghor ba léegi. Gis nga bi may waxtaan ak léegi El Hadj Malick Sy Souris, ci valeurs yi lay wax.
Ci wàllu lettre xëy na.
Non, ci même taxawaayu réew, taxawaayu nation.
Politique 62.
Daf ne ma Senghor amul ku gënoon a rigoureux. Réunion yi léegi li ci ëpp da ngay ñëw, bu ñu nee woote nañ 5 heures, ne ñi ñëw 7 heures, Senghor moins 5 minutes fekk na ko mu toog.
5 minutes bu passé, ñu ne 8 heures la ñuy tàmbale, ku ñëw dootoo dugg. Loolu rigueur la te dafa am solo ci li nga xam ne moom mooy am réew. Suñu nee dañoo bëgg am loo nga xam ne moom la ñuy liggéey ci wàllu wi nga xam ne moom mooy ay bataaxal ak yeneen, boo sàgganul moom mooy mujj bindal boppam. Parce que lu waay bind mu xeeb ko.
Mais jot na Cheikh Anta tam am place am ci wàllu yi.
Ah, dafa rëy, dafa rëy, te yaakaar naa ni muy Mamadou Dia la nga xam ne moom moo doon programme am ba tax ñu tëj ko 1962. Buñ ca dégg woon, déggoo ci taxawaayu ki nga xam ne moom mooy Cheikh Anta Diop, ñaaxaale ci li nga xam ne moom mooy gis-gisu ki nga xam ne moom mooy Léopold Sédar Senghor, Sénégal weesu na fii. Parce que Sénégal développement moom la ñu soxla fi mu toll nii. Lettres yeeg yooyu yëpp am na solo, baax na, nañ ko ñaax, nañ ci liggéey, ndax moo doon ndajeem démb mi nga xam ne moom lañ doon wax ci wàllu arts et lettres yi nga xam ne moom la am.
Il faut ñu indi yeneen aspect yuy doxal réew.
Il faut ñu indi li nga xam ne moom mooy doxal réew mi, moom mooy jàngal ñu nan la ñuy yokke am réew. Am mbind rek mënta yokk am réew. Science yi, science littéraire baax na lool, waaye dañoo soxla yeneen i xeeti science yu jëm ci wàllu mathématique ak leneen pour que réew mi gën a yokk.
Papa Amadou Fall, directeur publication Gazette, moom lañ doon waxtaanal ci xibaaru digg bëccëg bi, doon fàttaliku président poète Léopold Sédar Senghor. Pape, maa ngi lay nuyu di la gërëm ci jaar-jaar bi.
Jërëjëf, jërëjëf Adja Ngoné.
Oui, ci wàllu xibaar yi ak usine dessalement eau, ndox mi ci wàllug Mamel yi, kon étude technique yi ñu ngi ci. Li ñu wax moo di décembre 2018 nag la ñu war a tàmbali yooyee liggéey. Usine bi ñu livré ko 2021. El Hadj Ada Ndaw moom moo ca indi ay leeral. Aminata Mbaxe Sow la ci doon waxtaanal.
Usine la boo xamante ne daanaka mën nañu wax ne mooy li njëkk ci li ñu koy def fii ci Sénégal, parce que li mu toll moom moo tax, mais nag aussi technologie bi ñu war a utiliser pour indi ndox mu sell, parce que dañuy jël ndox ci géej bi, soppi ko pour mën ko jox ko nit ni nga xamante ne moom la ko norme mondiale de la santé, organisme bi ni mu ko tëralee. Donc projet boobu ñu ngi ko natt ci liggéey ci 2 at, donc mu war ñu yóbbu fii ak 2021 pour jébbal ouvrage boobu population yi. Waaw, liggéey bi tàmbali nañ ko, parce que cabinet bi tax ñuy def li étude yëpp recruter nañ ko, moo ñu waral tey sunu teewaay tey bi. Dinañ lancer appel d'offre yi fii ak avril, te bu ñu lancer appel d'offre yi, natt nañ ne balaa décembre dinañ recruter entreprise bi, jël entreprise bi nga xam ne moo ko war a liggéey.
Wax ci wàllug tourisme ak festival Koom-Koom, gannaaw 10 at ak léegi ba ñu ko taxawalee, ñi ngi digle 300 kon 300,000 touriste. Loole nag ña nga ko xamle kon fële ca Ziguinchor, seen bilan la ñu fa doon def ci leeral yi nga xamante ni gouverneur bu Ziguinchor yëkkati na ko fa. Xamle nañu ni daal ci wàllu woowu danañu leen gunge ba la fa jafe woon ñu yombal ko. Boubacar Diassi, Lamine Magnan.
Ren gii la festival Koom-Koom matal 10 atam, mu doon atum xayma bu njëkk bi.
Bu ñu démarré affaire bi en 2008 ak léegi, am na lu bëri lu xew. Mooy institution de la République yi ñu ngi gën a ñëw di jàppale festival bi, partenaires internationaux yi ñu ngi gën a ñëw di jàppale festival bi.
Gouverneur bu Ziguinchor di fi wax ban jàngat la ci def.
Gëm nañu ne événement bi, buñ ci jàppee, li ñu bëgg ci tourisme dinañ ko am, li ñu bëgg ci développement économique de la région dinañ ko am. Mais balaa ñu cay àgg, il faut que ñun ñëpp ñu bokk ànd gëm ne lii mën nañoo andil njëriñ, ñun ñëpp ñu bokk jàpp ci.
Ay délégation yu bari teew ci biir festival, ñu gën cee ràññee délégation bu député maire bu Toubacouta.
Suñu ñëwee fii, li ñu njëkk a ñaan Yàlla mooy jàmm, mooy jàmm, mooy jàmm, parce que tey bu Casamance amee jàmm moo tax tey ñu sañ moo def lii. Kon loolu dafa nekk tey ñun ñëpp ñi nga xam ay jullit nekk ay croyants, ñëpp a ko war a engagé ñaan.
Festival Koom-Koom sargal professeur Noa Cissé ndax turam moo nekk ci raaya yu ni mel.
Di sant Yàlla su fekkente ne dañ ma ràññee ci ñoo xam ni kii seen xam-xam dafa màcc. Amul dara lu may def lu dul vraiment gërëm Yàlla, gërëm itamit maanaam samay àndandoo ñëpp ñoo xam ni kii dañ ma wóolu, yaakaar ni moo xëy na royukaay laa.
Responsable yu festival Koom-Koom jàpp nañu ni filek ay at yu néew dinañu andi lu mat 300,000 touriste ci Sénégal.
Ministre des sports doon janoog waaye taskatu xibaar yi, indi ay leeral ci yenn ponk yi bokk ci xaalis bi ñu ni kon yorel fédération yorel na ko Gorgui Sy Dieng, waaye it 300 millions yu ñu ni kon détourné nañu ko ca département ci Afrobasket bu mujj bi. Ca boobee ponk moom ministre bi weddi na ko ba ca jiitu nag nangu ca sori. Ibrahima Kane, Abdoulaye Diallo.
Ay waxi kasaw-kasaw yàq der ci kàddu yi nag le ministre des sports daal di àddoo nag jëmale ci waxu luubal gi ñuy ruumandaat ca ministère am, mu toll nag si 300 ci ay millions, mu jëm nag ci organisation Afrobasket bi ñu weesu. Mu di ab xibaar boo xamante ne nag quotidien sportif bi di Record moom moo ko fësal ci xëtam talaata ji.
Waxu 300 millions di nekk waxu yoo xamante ne tegul fenn, spéculation la rek, parce que Afrobasket Sénégal boole ko woon ci budget parce que waru fi woon am. Mais ku mel ni Gorgui Sy Dieng, Malay Ndoye, ñooñu ñoo ñëw ànd ak seen président fédération plaider pour que ñu dimbali leen ñu basket ci seen public mun a am chance bu ñu jëlee Coupe d'Afrique des Nations jox ko président Macky Sall. Bu fekkee ne prévoir ñu ko te defuñu appel de fonds boo xamante ne dañ ñuy dimbale au niveau du ministère des Finances jox ñu ko, ñun dañu def li nga xamante ne mooy réaménagement de notre budget. Parce que budget mën nañ la ko tëgal nii, nga dem ba ci gis gis priorité am loo xamante mën nga ko différer, nga jël la foofa yóbbu ko feneen, te loolu boo koy def waa ministère de l'Économie et des Finances ñoo la koy autorisé. Ba ñu ko defee, comité local boo xamante président fédération moom moo ko jiite, ñu transféré fa lu ñu defee la participation de notre équipe nationale. Bu ñu ko defee it, ñoom ñi nga xam ne ñoo recevoir fonds yooyu ñoo koy justifier, te loolu dama bëgg a wax ne nekk lu bees ci réew mi.
Matar Ba dellu si na itam ci leneen mu soxal xaalis bi nga xamante ne nag ministère des sports yoreel na ko kii di international sénégalais bi di Gorgui Sy Dieng, ndax joueur yi Minnesota bi jot na ci ay kopparam comme ni ko journal L'As xamle tey jii. Loolee nag ministre des sports lii la ci tontu.
Gorgui Sy Dieng sénégalais la bu engagé wu pour réewam, leen lu ko naqari warul jóge ci li nga xamante moom la ñuy def. Kër nag comme seen rédaction yi, bu amee ku teg sa tànk fu ñu jàpp ne waruñ ko fa teg, ca biir kër ga lañ koy réglé, duñ ko réglé ci mbedd. Lii nga xamante ne bu amee it ci ministère des sports, dinañ ko réglé ci ministère des sports, à l'interne lañ koy réglé. Defe naa ne loolu mooy taxawaay bi nga xamante moom la ñu war a taxaw.
Jano bi ak taskatu xibaar yi nag tax na itam ba Matar Ba daal di addu nag ci li nga xam ne moom mooy enjeu économique yi wala sax culturel, rawatina touristique yi aju ci participation Sénégal ci mondial football bi ca Russie, naka noonu itam mondial basket bi ci jigéen ñi.
Fii noonu fii kon la ñuy yem ci xibaaru digg bëccëg bi, jéggalu kon ci yéenekaay yi. 19h30 incha Allah rédaction bi dina dellu si bu boobaa ci yeneen xibaar lay doon. Ñaanal leen ngeen yeenu jàmm ak programme Télévision Futurs Médias ba ci kanam tuuti.